Sëriñ bi mu doy ko, mu doy loo ko, mu di ko defal gàmmu. Gàmmu gi mën na ko, waaye nag sëriñ bi rek ko ci doy. Loolu kóllëre boobu ñun xam nañ ko, muy borom xam-xam bu mag, di jaamukat Yàlla bu mag, di ko bëgg Cheikh Ibrahima te jeex ci moom, bëgg sëriñ bi lool lool lool. Kon ñu jox ko sànni ay kàddu, incha Allah sa tafaddal muslim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتم بغير تردد، فأعمالنا بين القبول والرد فيه الصلاة على النبي محمد. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñuy wax la shaa'ir ba waxoon: الحمد لله فوق الحمد لله على جميع الورى، الحمد لله. الحمد لله ما كنا نؤمله هذا هو بيننا، الحمد لله. Ñuy waxaat la Cheikh Abdoulaye Diédhiou ba waxoon: الحمد لله في سر وإعلان، والعبد لله ما لله من ثاني. الحمد غور بعيد ليس يدركه سوى الخليفة من حاصل ومن داني. للحمد صورته له حقيقته ولفظه وله معنى بتبيان. فلفظه واضح والرب صورته والله معناه في سر وإعلان. وفي الحقيقة إن تنظر حقيقته فهي الخليفة فلتنظر بإمعان. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Jotaay yu mel nii dañu sant Yàlla bu baax. Am na ñoo xam ne bu tee toogaale ñoom, inna lillahi ibadan man nadara ilayhim saahibu saadati la yashqa ba'dahu abadan. Amuñ benn sikk sàkk ne tey am na ci jotaay bi ñoo xam ne ku toogaale ñoom rek am nga texe boo xam ne dootoo texe ba ilaa yawmil aalamiin. Biñ toogee ci maanaam tool di wasifa, sëriñ bi toog fii, Cheikh Mahamadul Aqib, ñaan la yàggal ko fi te may ko wér. Dama toog di ko xool, maa ngi xool li ma déggoon Baye Babacar Thiam di wax, muy Cheikh Ibrahima su toogee ci tànk bi di wax, kenn ku nekk rek sooy xool da ngay foog ne yow rek lay xool. Maanaam bi ma koy xool dama mel ni man rek lay xool, ba xam naa ne ni ma yëgee loolu, ñu toog ci jotaay bi yëpp noonu lañ yëgee loolu. Moo tax nga xam ne mbootam Baay rek la. Kon ñu ngi teewoon rek, ñu ngi toogoon rek Cheikh Ibrahima Niass, te ba léegi itam ñu ngi teew ak moom. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci jotaay bi, ndax lii amul dara lu ko gën a rëy. Lii wallaahi al-aziim gisuma lu ko gën a rëy. Xam nga inna fil qalbi, li yonent wax ne inna fil jasadi mudga idaa saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada al jasadu kulluhu, alaa wa hiya al qalb. Xol moo am solo. Te am na ñoo xam ne ku toog ak ñoom waxtu bu nekk sa xol baa ngi dem. Yasiiruuna sayran fil majaalisi a'jaban bi sayri juluusin yushbihuuna suxuura. Loolu lañ yëg ci jotaay bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci teewaay bi. Di ndokkeel sëriñ bi bu baax, di ko ndokkeel bu baax, di ko ziyaara, di ziyaare mboolem naaw cheikh bi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi. Di sant Yàlla bu baax ci teew bi teew yëpp, di am yéene yu rëy ci suñu xol, te amul benn sikk ne Yàlla dana ko faj, ndax teew bi teewal ak ñoom, te amul benn sikk sàkk ni Cheikh Ibrahima lañ teewal. Sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di ndokkeel Cheikh Moussa, di ndokkeel mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew. Cheikh Abdoulaye Diédhiou Ba mi ma tudd léegi dafa waxoon Cheikh Ibrahima ne ko: sayyidi, inna wujudakum fi hada al-aalami la yakfi min kulli shay, wa inna mururakum ala al-xaatirina ahla min kulli shay, wa innakum la ahabbu ilayna min kulli shay, maa annakum fi al-haqiqati aslu kulli shay, wa minkum tafarra'a kullu shay, walhamdu lillahi qabla kulli shay wa ba'da kulli shay. Loolu Moo tax ñoom dañoo xam kan mooy Cheikh Ibrahima. Ñoo xam kan mooy Cheikh Ibrahima. Maanaam Tijaani ne bi zikri Ibrahima man laa lahu sharwa falaahun wa saadun innahu almusnadu al aqwa yukaashifu mahjuban yuarrifu waasilan yuraqi ulil irfaani fil jahri wal najwa. Toog rek di tudd Cheikh Ibrahima, falaahun la, texe la, wa saadun ne innahu almusnadu al aqwa ne yukaashifu mahjuban, day may kashf ki nga xam ne mahjub la, yuarrifu waasilan, ki nga xam ne waasil la, mën naa yegg ci maarifa, am maarifatu billah, nekk aarif, waaye nag yuraqi ulil irfaani fil jahri wan najwa. Ibrahima moomu nag ku xam ci moom dara war ngaa sant Yàlla bu baax su la Yàlla boolee ci jotaay moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga li ñuy jàng ci usul ci benn téere bi ñu tuddee Maraaqi Saïd, dafa wax ne wa yunsaxul xiqu bimaa lahu thiqal wa qad yaji'u aariyan min al badal. Maanaam ci buntam nasx ci alquran wala ci sunna, mu ne léeg-léeg dara dana ñëw ñu nas ko, nga xam ne atte bi fi nekkoon dafa diis, ñu nas ko indi atte boo xam ne dafa woyof. Ak suba itam dana am mooy atte boo xam ne bu woyof fi nekkoon, ñu nas ko indi atte boo xam ne atte bu diis la. Wa yunsaxul xiqu bimaa lahu thiqal, waaye sax boobu xaw taxul maa jóg. Wa qad yaji'u aariyan min al badal, léeg-léeg atte dina ñëw ñu nas ko, suñ ko nas koo duñ ko wuteeg, maanaam duñ ko wuteeg beneen atte. Borom xam-xam yi wax loolu, waaye wax jooju ku ne xam na ne yow yaa ayyuhaa ñi misaal ne yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday, yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa naajaytumu rasuula faqaddimu bayna yaday najwaakum. Ñu ne loolu nas ko nañ te tere luñ ko beneen at, dañ ko at. Alquran wax ne maa nansax min ayatin aw nunsihaa na'ti bi xayrin minhaa aw mislihaa, waxul aw duunahaa, bi xayrin minhaa rek, bi xayrin, xayr minhaa aw mislihaa. Kon nag la Ibou Diouf waxoon, xam nga nu ko waxee ne ñaa fi ñëwoon daaw, mosoon nga fi ñëw daaw jéeg. Kon nag maanaam soo nas koo dara da ngay indi xayru wala mislu, waaye doona man nekk. Il annani xalifatu Tijaani saaxibatan Ahmad al Ahmad, lu gën rek la ñeen de, maanaam lu gën jamono jooju. Lu li wax itam ne raytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainat fa in daysa al aqtaabu yawman bi mashhadin ra'awni wa anqaadu ilayya wa axlasu. Yooyu yëpp ñëwee yooyu yëpp moom bi xayrin minhaa rek lañ leen de, ndax yonent daf ne woon ne li gën ci nit ki mooy xol, moom xol boobu lay fekk mu dund. Bañ a rey suñ bopp ci kër yi, kër yi ba bëgg a dee, ba ci dem sama mbokk mi dañoo nekk ci jumaa ji di bëgg. Ma ne ko man nag su ma ñëwee mbir mi damay rey sama bopp ci wér rek, donc su ma ñëwee naa toog ci jumaa ji rek. Wala léeg-léeg sax ñu daal ñu aw ma ci bëgg ba su ma paree nangu xale noonu rek, ndax maa ngi man ma sama xol bi di dund rek. Da ngay yëg maanaam place boo xam ne yow Yàlla may la taw nga ñëw ba toog ci ñi ne fii mooy place Cheikh Ibrahima, nga toog nga xam kan mooy Cheikh Ibrahima. Sëñ bi loolu dara gën a ko rëy. Maanaam xoolal nga talaalaha sirru madinati nabi xabataha tamfi bila taxayyur makkaadaha fa laysa daa bidaa'in jarrab duyulaha ala xawaatiri li annaha mazharu xayri xaatiri fiha rijaalun takun kal ahli. Foofu fi ñëw soo toogee na xol bi dund rek. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit xalaat benn waxtu moom mën na gën jaamu Yàlla junne at. Benn saa rek te loolu ku ko mos da nga xam ne mos ko rek mooy tax nga xam ne lu wér la, ndax benn lax da nga wër kaw na bi yëpp ñëw taxaw. Loolu Cheikh Ibrahima rek moom sant Yàlla baax na. Yàlla rek wax dëgg Yàlla dañoo kontaan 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 ba dégg daal. Waaye nee na wa li annana warasatu muhammadiyun wal waarisu muhammadi ayatuhu fi qalbi wa hiya an yakuna fi kulli nafasin yazdaadu ilman wa zawqan wa xaala. Loolu rek mooy taalibe Baay. Yàlla def ñu nekk ay taalibe Baay. Yàlla def ñu nekk ay Kontaan nañ bu baax sëriñ bi ci teew bi teew. Wallahi yëkkati kàddu yi jaaxal nañu lool, waaye xam nga sëriñ moom su xasee joxe ndigal moom jëfe rek moo tax ñu yëg, moo tax ba ñu waxee xam ne ñoo waaye faaw rek ñoo xam naa ne ma leen moo rek dem rek. Alhamdulilah wa da'waana wa axiruha walhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, yaakaar naa ne li arab di wax kullu inaa bimaa fiihi yandax, Yàlla naa xam ngeen ci jàpp. Yaa lay tawoon rek ñu am ak moom waxtu bu yàgg, waaye ñu jàll nag benn ci faris xadara bi, ibnu min abnaai xadarat, nga xam ne dégg na la bàyyi waxoon maam yi: fa arju an laa taxtaaru tariqan gayra tariqi alladi rasamtu lakum wa rasamahu li walidi. Moom ci la nekk muy jàng ak jàngale, muy maam Alxaaji Abdullahi ibnu Cheikh Mouhamed al Habib ibnu Cheikh Ibrahim, Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Ibrahim. Bismillah, falyatafaddal mashkuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته ومظهر فيضه الذي نرى أنه حقيقة خليفة للشيخ التجاني ووارثا لحبه سيدنا محمد بن عبد الله. ولقد رأيتك للإله خليفة ولشيخنا بعد الرسول محمد مولانا أبا إسحاق الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ku nekk si turam ak jëmmam, si jiital Mawlaaya Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Ahmad ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim ibnu Alxaaj Abdullah. Asaami lam tazidhu maarifatan bal innama ladatan sarabnaha. Maa ngi nuyu sama mbokk ci Yàlla, sama soppe, sama jarbaat, waaye sama bàyyi itam, Cheikh Mamadou Xaaji Muntaxa, koy ziyaar bu baax ci bés bi, koy ndokkeel bu baax, ak Ustaz Cissé mi nga xam ne daanaka li mu bëggoon a wax yëpp wax na ko. Ñu bokk si Cissé Cissé yi, xanaa yi ko ci xanaa yi li mu bëggoon a wax yëpp wax na ko, macha Allah, ba wax na ko gën a rafet. Bés bi bés sant Yàlla. Ñu ngi ndokkeel balaa dara Cheikh Mouhamadou Afia. Li Baay waxoon ne yaa ayyuhal aaqibu shammir warhaban fa misla xaaluka zamaanu an hudan. Yow aaqibu, yow na nga waxu tëgg buur, ndax ku mel ni seen nijaay Alxaaji Mouhamad Zeynab bu jamono nay nay ci joxe ku mel ni moom. Ma ne wax jooju dégg na ko bu baax. Wagoom ak itteem moo àggale yëf yi fi mu àgg tey. Nekk góor Yàlla bu mag moo xam ne dafay tarbiya ci xaalam, sëriñ bi wax léegi, dafay tarbiya ci ay waxam, dafay tarbiya ci ay dundam. Li Baay wax si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: tara kulla maf'ulin bi fi'li Muhammadin wa xaali wa tamyizi ilayhi yashiru. Boo xoolee Cheikh Mouhamadul Aaqib da nga gis ci moom loolu. Loolu jëlee ko fenn mooy si Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Maam ñaari bayt yoo xam ne ba ñuy nekk xale, nekk Mauritanie di fay jàng, léegi rek laa toog xaatir indi moom dafa mosoon a ñëw 1997 ci Mazar dëkk moo doon jàng. Ñu am ñaari semaine yoo xam ne ñu ngi préparé ñëw, am woykat yoo xam ne dem nañ si école yi di jàngale ay woy pour ñu koy teeru bi ñëwee. Bés bu ñu ñëwee, waa dëkk yëpp génn di koy teeru, di wax ñaari bayt. Léegi damaa ñëwaat: Aaqibu ahlan wa sahlan tuqaa bi niyyati sidqin wa azmi maqa ala nazla cheikhin ajibin qarib bi himmatihi qad tasaaxa jibal. Muy ñaari bayt yoo xam ne boobu Moussa Faty yàgg na lool, 97 la woon, boobu ay ndaw lañ, waaye ci itteel rek laay waxee ak ci njàmbaar, si cofeelam ci Mawlana Cheikh Ibrahim.
Zaawiya bi zaawiya Cheikh Tidiane la radiyallahu anhu. Te Baye am na lu mu wax si zawaaya Cheikh fi zawaaya imaam salli fa tuqbal duna shakkin fihi wa laysa yu'aab. Wala Baye wax si zaawiya Cheikh Tidiane. Moo tax lépp luñ fi sikkar waaye ñu julli ko fi rek, am nañ yaakaar ne Yàlla nangu na ko. Seydina Omar radiyallahu anhu, maa ngi bëgg a wax ci Maam Alxaaji Muntaqa. Ba mu nekkee xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay def heure buy dem rek yóbbaale Abdullah Ibn Abbas si jotaay mag bi. Ba bés am mag mu ne ko: "Waaw, yow Omar, lay def nii? Ñun ñëpp am nañ ay gor, ñun ñëpp am nañ ay xale yu ñu tax te mënoon nañ leen a indi fii, waaye fii jotaay mag ñi la, xale bi da ngay bàyyi si xale yi." Seydina Omar na ko: "Xale bi dafa xam loo xam ne mag ñi xamuñ ko, moo tax ma koy indaale si jotaay mag ñi." Mu posé leen question na leen: "Iza jaa nasrullahi wal fath", ci sëriñ bi jàng sànq, "wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban." Mu leen ci dégg mag ñi di tontu naa yëf yi jafe woon na, Yàlla ñëw na dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léegi dara des lu dul sàbbaal ak sant Yàlla. Mag ñëpp tontu ko. Seydina Omar, Abdullah Ibn Abbas, loo ci déggee yow? Mu ne ko: "Laaya ji damaa déggee ne dafa ñëw pour tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam." Mu ne ko: "Ndax Yonent bi daf fee nekkoon, mission am lenn la woon, mooy tasaare diina bi, yóbbu ko fu nekk. Léegi tasaare na diina ji, diina ji àgg na fu nekk, kon mission am jeex na. Laaya ji dafa ñëw pour tàggee ko." Ñoom ñëpp ñu ànd di jooy. Mu ne leen: "Lii rek moo tax ma koy indaale si jotaay mag." Loolu mën nañ ko wax ci moom yi, ndax li Baye wax na ne inni laa ara sinna ayban, gisuma na at yi ndaw war na laa tere jiite. Moom mi ngi jiite ci xam-xam, mi ngi jiite si tarbiya, mi ngi jiite si tarqiya, mi ngi jiite si jikko bu rafet, mi ngi jiite si am yar itam. Mi ngi am ittee bu mag a mag a mag, te boo xoolee atam yi ndaw la, loolu sant Yàlla la. Waaye loolu itam daf ñuy yóbbu si la bu say kat yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba wa ida xallat al hidayatu qalban nashitat lil ibadati al a'daa. Loolu it dañuy yóbbu ci loolu nag, moo tax ñu koy ndokkeel daiman. Dinaay wax naa man moom mooy sama royuwaay ci lu bëri, rawatina si maydaan bi nga xam ne mooy daawatu Cheikh Ibrahim. Te xam naa ne bu ma ko nekkee noonu la ko ñu bëri nekkee itam, maanaam wax ak ñàkk a wax, ndax moom lañ sa gis muy cheikh boo xam ne nii moo ko njëkk a itteewoo. Yàlla xam na ko, dama koy wax xale yi may ànd ak toujours, ma ne leen mission bi si moom laa ko gis. Damaa xëy rek gis ko muy jàngale, ma ne kon wax man war naa mën a jàngale. Yàlla xam na ko. Ma xëy gis ko muy dem di gàmmu di conférence, ma ne kon man war naa ko mën a def. Mu mel ni xol bi dafa fiir, waaye fiiraange nag du fiiraange bañeel. Ah, lan la Baye wax? Walakinnani jallaytu qabla sibaaqihi wa qad niltu tabrizal qawla li ahmada wa innani la fi ghiratin min man yarumu muhammada. Waaye mu ne damaa fiir si ñuy sàkk Muhammad, waaye fiiraange boobu xam nga ne du fiiraange ñàkk bëgg la, ndax moom mission mooy nit ñi ñëw bëgg yonent bi. Kon fiiraange gi du ñëw ñàkk bëgg yonent bi, déedéet, fiiraange bi mooy place bi mu am si yonent bi moom lay fiir na kenn du fa àgg. Xol yi laajoon nañ ñu nekk si yoon bi te terewul na mu ngi mën ba tey si yoon bi. Ndax léeg-léeg ñu àgg foo xam ne dinañ fa gàtt, buñ ci waxtaanee ak moom rek léegi yëpp dina day. Mu nekk ku am xam-xam, ku bàyyi di tiitaroo la radiyallahu anhu. Moom mii bàyyi da koy tiitaroo. Waaw, ndax boo koy déglu masala yi dina koy firi ci firi moo xam ne ni ngay xam ne kii dafa am shawqu, dafa am mahabba, waaye dafa am zawqu itam. Dafa am shawqu ak mahabba ak zawqu. Zawqu boo koy wax ñi àgg foofu dinañ xam ne yow dëgg dëgg li Nga wax yemul si jàng ko rek, waaye dama ko mos itam. Moo tax génnee bi neex yomb, yëf yi bu la jegee dafay yomb, macha Allah, loolu la ko Yàlla defal. Bàyyi lu mu rawee ñëpp mooy dégg-dégg. Ara wa asma'u min haythu laa yara al-fata wa yasma'u. Loolu la Baye wax. Te may déggee gaa ñi di fa déggee. Te ñu ngi tàllal mission bi fu nekk, ñu ngi tàllal mission yi Mawlana Cheikh Ibrahim fu nekk, ñu ngi tukki fu nekk, te xam nañ ne tukki yi nekkul tukki pour arab, nekkul tukki pour boppam, nekkul tukki pour waa këram, waaye tukki pour mission yi Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye waxoon na ne alima xaaliqi bi anna safari maa fi xaswa min xuswi bashari. Sama borom mi ma sàkk xam na ne sama tukki yi kat cëri doomu aadama nekkul ci. Laaj ko kon sa tukki yi lu ko waral, mu ne asiiqu ila kulli bilaadi laallani ara amali fillahi wa huwa kabiru. Waaye mu ne maay tukki si dëkk yëpp ngir gis jaam boo xam ne pare na pour defaru rek, ma fexe ba defar la, loolu mooy sama mission. Te loolu bàyyi ci ndaw la ko tàmbali, ndax bàyyi lu mu am yëpp si buntu mbëggeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko amee. Kon daawa bi lu ko Yàlla defal yëpp ci ndaw la ko defalee, ndax wax na ko: wa qaddara Mustafa maa rumtu min sigaari wal yawma qad shaba fawqi sayyid al arabi. Kon moom ay càkkutéefam ba koy sàkk du léegi, lu yàgg la. Moo tax boo jàngee yoonam rek ak loo nekk ndaw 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 rek, yow doo tayal, waaye doo yokkat itam. Ndax bu ñëwee ci zaahir rek, di jéggalu ci wax ji, bàyyi ci zaahir ndawal 24 at wala ñett, kooku xam nga ne tey ji yaa ngi ci daara yi wala yaa ngi feneen, waaye moom ba mu fa tollee dafay ñaan xutbaaniyatu matlabi an akuna xutban farida lil baraaya laa gayra hada. Sama càkkuteef tey mooy ma nekk xutba bu wéet ci jamono, ñeexal mbindeef yëpp nag, lu dul lii man bàyyi xeetuuma ko, bëgguma ko. Mel ni mi ngi wax ak Yàlla na ko li ngay may bëri na lool, waaye xutbaaniyatul kubra boobu ko mën a may, mënta may fi mu ne nii, teel li daal ci 24 at. Boo ma ko mënta may li nga amee ci kooku 24 at la am. Kooku kañ la am fatxa? Ndax waqad tamma fathi wala avant boobu? Waqad tamma fathi la am fatxa wala avant loolu? Ataani hawaahu qabla an a'rifa al-hawa. Moom yaa am cofeel, moom xamul luy cofeel. Dëgg dëgg ñu ngi bëgg a guddal te sëriñ sànq moo tax dañu bëggoon a wax yëpp ci sa wax na. Ñu ngi ñaan Yàlla zaawiya bi Yàlla dundal ko, Yàlla def ko muy doom si zaawiya Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Yàlla def mbooti Mawlana Cheikh Ibrahim royaat fii ci zaawiya bi, zaawiya bi nga xam ne buñ koy taxawal, ñu ko taxawalee si maqaamu Ibrahima wa man daxalahu kaana aminan bi hudaa. Loolu Yàlla na ko Yàlla feeñal fii barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Mawlana Cheikh Ahmed Tijani, ci barke saaxibul waqti Mawlana Cheikh Ibrahim. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.
Macha Allah, sëriñ bi, yaakaar naa ne macha Allah xol yëpp tooy nañ. Ku dégg sa wax ji dana xam ne dëgg-dëgg xol bu laab rek am solo. Yaa ñàkk kañaan. Loolu nag sa maama ko waxoon: su ma tëddee damay nelaw, te xam nañ ne bàyyi du nelaw, dafay jàng. Mu ne ndax xam naa li ma Yàlla may, te lépp lu Yàlla dogal ci nguuram gi rek nangu naa. Dëgg-dëgg li ma waxoon ne ana shiblu min daakal asadi, loolu dëgg la. Ñu ngi ñëw nag ci ki waral yëf yi, kii Maam Alaaji. Da ngay dégg ci moom li Busayri waxoon saxaaba yi: tamdi layaali wala yadruuna iddataha maa lam takun min layaali ashhuril xurum. Kii boo nekkee moom ay lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi dootoo ko xamati, ndax tasatartu an dahri bi zilli janaabihi. Moom ci bàyyi la dëkk, te Cheikh waxoon na ne maa dem ca wàllu keram nga ma làqatu fa sama jamono. Fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani, fa daw tasalil ayyaama an ismi ma darat wa ayna makaani ma arafa. Moom ci bàyyi la nekk. Te bàyyi nee na fan yi ak bés yi xamuñ fu ma nekk. Kon wax jooju dafay valable ci moom. Wax yu baax yëpp nag ay ñaw la yuñ ñaw teg ko. Ku góorgóorlu ba mën koo sol mu jot la rek yàqu. Boo ko gisee ci lef mi mu nekk, daf lay fàttali ka annahum fi zuhuril xayli nabtu ruban.
Min siddatil azmi la min siddatil xuzmi. Gis nga ni mu kottee bàyyi ak mbiri bàyyi, ni mu ko kottee ak mbir, da ngay foog ne bëgg-bëggam la, déedéet, bëgg gi mu bëgg bàyyi tax ak dogu gi mu dogu Cheikh Ibrahim. Kenn mënu ko cee taxa dem, du nday, du bàyyi, du mbokk, du jabar, du doom. Man xam naa ko. Tukki nañ, fanaan nañu, yendu nañ àll, tawte nañu, lu nekk def nañ ko man ak moom ci. Gis naa ne dundam gi yëpp bàyyi la ko jox. Da ngay ànd ak moom ba da ngay toqi, moom boobu lay tàmbali. Day fanaan gàmmu, ñun ñu jiitu ko, mu fekk ñu fa, ñëw du nelaw gàmmu ba pare ne ma damay bëgg a barkeelu ci burdu bi. Man dama ne koy xool mu yàgg, ma ne kii li nekk ci moom lan la, te fekk na boobu man kawate naa. Mu jël burdu bi mel ni kuy soog a tàmbaliwaat. Sëriñ bi, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ci gën a neex mooy li gaa yi xewal, gis nga la Yàlla waxoon ne tere woon naa ay nit ñu nappi samedi, te samedi fa la jën di bari, moom nappiwul samedi, nappiwul samedi de, day bàyyi ba fa jën amul mu soog a dem indi napp jën yu bari, indi jën yu bari. Te Ibou Diouf waxoon na bàyyi na ko nag baal gi fees nag jën, waaye yëpp duñ teeri ndàngaan borom jën bu ruux yee tax. Mu xaddam bi gën a lompoñ mooy mi xat mu xaddam bu fekk taalibe bàyyi bu tarbiya bu pare nga bëgg ko jël mu tarbiya waat ci yow, yaa ngi nappi samedi. Bàyyi indi na ñëpp, nga bëgg a jëlaat ci ñi mu indi ba pare. Demal fa bés boo xam ne jën amul nga ñëw nga def indi. Te loolu bàyyi Yàlla aye woon na ko, ñi ko defoon nag Yàlla def ne fa qulnaa lahum kuunu qiradatan xaasi'iin. Allahumma salli ala sayyidina
Alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu saalihaat. Di sant Yàlla bu baax. La Busayri waxoon rek, wa wajadna min al-mahabati hatta la kalaama minna wala imaa. Loolu mooy te loo tey mooy dañoo wedam ba mënuñoo wax, mënuñoo junj, mënuñoo wax, mënuñoo junj, ndaxte sëriñ bi bi jógee te jógeewu ñu suñ sëriñ ñi ñëpp, doomi suñ sëriñ ñi ñëpp, mu Cheikh Mamadou Aqib Cheikh Ibrahima. Ñëwam bi rëy na ci ñun lool, ndax dëgg-dëgg ku xam kan mooy Cheikh Ibrahima Niass, xam lu mu jur, te Cheikh Mamadou Aqib bokk ci, tey mu ñëw, dëgg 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 di sant Yàlla bu baax, ndax dafa rëy ci ñun. Alxaaji Abdoulaye wax na léegi li nga xam ne loolu la ko sëriñam wax baayam, yow àq bi bu la mel ni sa nijaay Alxaaji Muhammad Nay. Xam nga jamono nay ni indiwaat ku mel ni moom. Man damay wax ne bu ko bàyyi waxee loolu rek, ne jamono nay ne indiwaat ku mel ni moom, te bàyyi wax ko ko ba pare, te ba mu ko ko waxee buur na jóg, kon moom it jamono nay ne indiwaat ku mel ni Cheikh Mamadou Aqib, ndax ba mu ko waxee buur na jóg, moo tax jamono nay ne indiwaat ku mel ni ci maandoom, ragal Yàlla ak li ko Yàlla may yëpp, te doo ko gis mukk ba mu feeñ. Wa yu'jibuhu xulqu tawil layluhu dalilu ala al-irfani xaaliqul. Kon Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla Yàlla may ko. Maa ngi nuyu suma xalifa, suma kilifa, Cheikh Ahmadou, ni Cheikh Ahmadou Al Khalifa, suñu Cheikh Ibrahima, suñu Cheikh Ahmadou. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Lu tax ma koy nuyu, ngay def dara say mag teew dafa neex, dafa neex, rawatina ñi nga bokk ak baay teew dafa neex. Te ñi bokk baay boobu nga bokk ak benn baay bi leen di déedéet. Sëñ Muntaxa ak Cheikh Ahmad Dame ak Cheikh Mamadou Aqib tey ñoo bokk benn baay, Alxaaji Ibrahima Niass. Kon ñii buñ teewee, ñii sumay doomi baay ñu man seen doomi baay. Kon bu teewee nekk suñu kilifa, man dama kontaan lool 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 lool.
Man moom Yàlla moo ñu boole, mu bëgg mu may rakkam, mu bëgg. Bu ñuy waxtaan da ngay yaakaar ne man maa ko mag, ndax dafa mën naa waxtaan ak moom ci lu nekk, waaye ànd ak loolu yëpp nag jox naa ko cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Kon bu toogee fii, toogaayam bi rek doy na, ndax baayam la baay wax ne fa Ahmadu sirri fawqa Ahmadu. Kat mooy sama mbóot, na ngeen ko dégg nag. Baay nag wax ba du jaaxal. Kon ñii ay doomi mbóot lañ. Kon bu teewee fii dëgg dëgg sant Yàlla, dama ciy kontaan lool. Billaahi laa ilaaha illaa toogaayam bi mu mel ni sëriñ bi moo toog ba tey. Te loolu nag maa ngi nuyu suma mag, suma doomi sëriñ, Sëriñ Ali mu Cheikh Mamadou Laa mu Cheikh Ibrahima, nga xam ne ci suba la fi ñëw, ànd ak Oustaz Ndiaye, macha Allah, teew di borom xam-xam, di shaayir ci, macha Allah. Loolu ñu ci kontaan bu baax. Ci nga xam ne tey kër bu ma am kër sëriñ bi, man dama ko koy sant. Waaw, lu tax ma koy sante? Ndax damaa ñëw 2002 laa dugg kër sëriñ Ali. Li tax ma dugg fa, sëriñ bi moo ko waral, ndax man moom ñoo nekk xarit ci daara ja, man ak moom ak Abdou Ndiaye ñoo nekk ak xarit, ma nekk seen xarit, nekk seen rakk yi, ñu may yónni lu bëri kër papa ba Yàlla def mu miin fa jamono bu nekkee daara naa. Bés nag moom ba mu jógee Mauritanie, ba jógee benn ba sama kër boobu, Yàlla def na ñi ñu bëggante. Man damaa wax ne bu ma bëggee gàmm, sëñ Aliou moo tax. Lu tax? Moom ma njëkk a may Walkman, yëkkati jox ma ko. Walkman boobu man bëree ba ut kasi ci Papa Ali di ko déglu, di ko déglu ba nga xam ne Cissé daf ma daan wax ma toog ne ma gàmmal, gàmmal, may gàmmal. Waaye xam nañ ñu rek, waaye xam nañ ñu rek. Man ko ba nga xam ne bu ma toogee nii, Cissé naa ne gàmm, may gàmm comme ni ko Sëriñ Aliou di waxee. Ma dàq na nag, maa fi dàq gàmm, waaye ndeke gàmm dañ koy jàng. Waaw, ba ma ko sooboo atam te jànguma ko ngir déglu ko ci kaset rek 2006 ca mbir la sawa, xam naa ne gàmm dañ koy jàng balaa nga am. Waaw, Cissé nag ma ñëw, ndax ñi taxaw ci buntu kër gi di waxtaan, di waxtaan di ci yàgg rek, reer jot. Sëriñ bi jamono yooyu minuit la daan reer. Cissé ne ma nañ dem ñu reer. Ma ne ko fan? Ñu may sëriñ papa ñu dem. Man booba ma ndax dëkk bi ñëpp a ragaloon Papa Abou, nañu waxante dëgg. Képp ku daan jàng daara, boo séenee Papa Abou da ngay droit. Xam nga lu tax? Ndax bu la gisee rek nii la lay def ba pare, ba pare dina laaj foo toll. Te boo ko laajee, bu la laajee foo toll, boo ko waxee daf lay tari, te boo mokkul doo ko jeex. Cissé ne ma nañ dem ñu reer. Sëñ bi ñu dem toog ak sëriñ bi muy reer. Sëñ bi sax mu ñëw ñu may xool, xool ma pare di reer. Léegi nag sëriñ bi jug na, Cissé jug na, man ma toog ci bool bi, ndax booba ganaar la taalibe daara ganaar ni ma toogee di lekk.